Xam-xam li koy dundal mooy boroom xam-xam bu ragal Yàlla, waaye tamit di jëfe xam-xam. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, jëmm ji ñu leen indil dootuñ leen ko présenté, ndax du benn du ñaar génn na wax sénégalais teg ci seen bët, du benn du ñaar faj na fi nit sénégalais teg ci seen bët, waaye du benn du ñaar sénégalais yi gis ni dëgg-dëgg asraar am na jaarale ko ci jëmmam ji. Ndax Jamil mi nga xamante mooy suñu sëriñ bi tey di suñu sëriñ, sëriñ Jamil lañ koy wax, ndax def na ci réew mi loo xamante ni dama naan ñu baree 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 bari buñ gëmee ni asraar am na, wala buñ gëmee ni sëriñ yi génn internet ci Allô Sénégal Yàlla may na leen lool, jëmmam ji def na ci lu baree baree bari. Tax nag tey ñu seet siwaat ko ci barabam, seet siwaat ko ci makkaanam, seet siwaat ko ci daaraam, fekk ko muy liggéey. Liggéey nag day am pause, pause boobu nag la ñu jaarale publicité rek ñëw ngir waxtaan ak moom. Dinañ leen wax sax li mu doon liggéey, ndax li mu doon liggéey mënees na cee waxtaan ak moom. Jot na nag ay réclamation yu baree baree bari, waaye sëriñ bi dinañ waxtaan ak moom ci actualité, ndax Ousmane Sonko fanaan na benn ñaari guddi ci kaso, ñetteeli guddi bi Ousmane Sonko ne dafay grève de la faim. Lu wundu loolu ak fu mu nar a mujj? Bés bi ñu jàpp Ousmane Sonko nekk ajjuma tombeek lendemain tam xarit, sëñ bi nee na ma déet du hasard li tax ñu bàyyi ba gannaaw tisbaar bi digganteem ak tàkkusaan ñu jàpp ko yóbbu, du hasard itam. Waaye avocat yi Ousmane Sonko yi génn nañ, mel na ni ñoom it duñu bàyyi benn, duñu bàyyi weer ci benn fan. Loolu lépp dinañ ci waxtaan ak Serigne Jamil mi nga xamante ni moom mi suñu ganu tey bi. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom suñu sëriñ bi mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Jërëjëf. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alxaa'ili fi mahkimi tansilihi wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin wala yasidu salimin illa xasaara. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa bitim réew, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala def ci réew mi jàmm, di jégalu baax ci seen xaar bi ngeen fi xaar. Maa ngi tuub baax wala nekk ci ay yitte rek, di am mbégte bu baax di ànd ak yéen saa su ne waxtu ne ci jotaay yi am solo yi. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ bi, waxtaan bi dañu koy door ndax noom comme ni nga ko ñu waxee, comme ni nga ñu ko waxee rek, xaar bi yàgg na, waaye temps bi itam mën naa ni faw ñu profito ndax bëriwul. Sëñ bi, dafa am loo xamante ni sa mënin la, seq nañ jotaay yu bëri fa faw laay faral di tàmbalee, ndax da nga cee mëne lool muy wàllum seet. Nee nga moom mooy buntuk ñaan Yàlla, te mooy buntu bi nga xam ni yow fa nga xam ni fa ngay jaar pour mën a ñaanal nit ki ak aajo bu mu mënti am.
Jërëjëf Lamine, wax naa la ba tàyyi ne man Yàlla ma nattoo ne ñaar yi dafa dajee ci man. Mooy ku aajam du faju du ma woo ba pare. Ku aajam du faju dana ma woo, te ku ma woo sa aajo faju, loolu Yàlla dogal. Loolu dama kaa teg fu leer moo tax ma di ko wax. Li may sañ a leer tam sañ kaa wax nit ñi di dégg ko mooy man du ma jëflante nit seetu ma ko. Ndax suñu borom dafa wax ci Alxuraan wa aatul buyuuta min abwaabihaa, yaakaar naa nga dégg ñu bari di ko tudd. Waaye daa doon lu wér tax. Ndax lépp loo gis dafa am fooy jaar, buntum ñaan nag day seet. Man nag Yàlla ma dimbalee ne nit ki bu ma xamee turam, xam tur waajur wu jëm, xam ay atam, lu ma ko ci mën tox nag daa amut. Te loolu yaakaar naa xam nga ci dara. Te ku Yàlla bind kuy noyyi mën naa la wax loo wax da nga jàpp ne yow ku la xam moo wax sa mbir. Ak foo mën a nekk, ku la mën a jur ak noo mën a tudd ak at yoo mën a toll, bu mën a seetee da nga yéemu ci li ma lay wax. Te dara gën ci Alxuraan. Dina toll ci kanam nag dootuma seetati ndax jot gi laa amut. Ndax wallaahi nasim, ndax ceet moom nekkul loo xam lu ma jàng la, lu ma gës la, lu ma dond la. Dama ci am cër boo xam ne ku Yàlla bind kuy noyyi lu ma la ci mën a wax da amut. Baraana sëriñ soo xam sax dañ leen seetluwaat, dañ leen seetloo, mën nañ seetluwaat. Man leen koy wax, ñu koy wax kooku jàpp ne ñoom taman la. Loolu fu leer laa ko teg. Gis nga mbirum ceet moom du ma ne maa ko fi dàq, waaye gisuma ko ma ko fi dàq moom. Loolu la Yàlla dogal. Du ma seet, du ma seet, du ma ñaanal nit seetu ma ko nag.
Waaye sëñ bi, réew mi polémique gi bëri na ci sa kànnaar gi, ndax ku nekk a ngi naan kànnaar kànnaar, waaye ku génn yor ñaari kànnaar, kànnaar yi bu gën a efficace sa morom nga di ma kii ci liggéey woo xamante ni jàpp ni dëj ko téye ko ba bu dee njaboot sax nga dëj leen tii leen jaarale ko ci kànnaar. Moo tax sa kànnaar gi sëñ bi boobu ba léegi réew mi ngi koy coow.
Waaw Lamine, gis nga kànnaar bi ma yor mi ngi nii, yaakaar naa wax naa la ba tey dana li ma ciy def. Ku mu mën a doon ci àddina, bu ma ko ci defee ñu toppante, waxuma laa nit ak nit. Maanaam lii nii daa doon loo xam ne ñaari way dencante moo ko tax a jóg. Maanaam diggante ñoo xam ne dañuy sëy, ndax du ma ko defal ñaar ñoom dencante wuñ, ndax xam naa daati bi ci nekk, ndax ku ma ko defal daañu toppante.
Te bu fekkee defal naa ñoo xam tëkkantiwul lu ëllëg lu ci mën am rek maay responsable dañoo ci man. Kon lépp lu ma ci def dina doon loo xam day leer. Képp koo xam ne yaa ngi may dégg, moo xam nga nekk Italie, France, Amérique, Espagne, Angleterre, Allemagne, nga nekk Sénégal sax. Maanaam nga am jafe-jafe sa soxna wala nga am jafe sa jëkkër, nga dem ñaan lu ci fu ne nag te gisoo ko, ñëwal ci man.
Jeex na.
La ma cee def dama koy def ci daar daar mu gis ko. Maa ngi léegi ñëw ci Yàlla, gis nga lii bu ma ko defoon ñaari xaj ñu toppante, waxuma la ak nit ak nit. Bu ma ko defoon ñaari mbaam ñu toppante, waxuma la ak nit ak nit.
Ba tey.
Ñaari fas ñu toppante, waxuma la ak nit ak nit. Ndax mu tax? Daa doon loo xam ne ku Yàlla bind kuy noyyi, maanaam jombaliwuma la ko. Li ma la ci leer nag, da nga damay dégg ñu wéy naan damaa dem ci sëriñ nangam mu ñaanal ma, gisuma ko nangam nangam. Gis nga sëriñ si boo ñëpp bokku ci am. Bala Yàlla nattoo nga ñëw ci sama jëmm ji, da nga fàttali la ñuy def.
Déedéet dañ tay.
Wallaahi naa si képp koo xam ne yaa ngi may dégg nga am jafe-jafe sa diggante ak sa borom ko, ñëwal ci man. Yow ma ci loolu nag, gis nga képp koo xam ne nga nekk tubaab, moo xam ngay bëggante tubaab wala nga takk tubaab mu lay font, wala ngay liggéey ab tubaab mu lay font, ñëwal ci man.
Waaw.
Gis nga baraana ñoo xam ne seen liggéey yàqu woon na ci diggante nit ko xonk, man maa ko defaraat. Te la ma ciy def ab diir bu gaaw lay doon, danga may woo ñu waxtaan bu jóo sa ay faju.
Jeex na.
Képp koo xam ne yaa ngi may dégg ak foo mën a nekk nag, bul naan dañ diw damaa def nangam, ñëwal ci ba isin ba pare. Loolu fa laa ci mën a yem.
Sëñ bi, dama daan dégg ñu naan jat dafa gaaw, dafa efficace, dafa dëgër, waaye fi ma ko gëmee fii la, ndax fas gi nga xamante ni yaa ngi koy liggéey ci wàllu nopp, jat say jat jaarale ko fu leer, fas mu dëgër këcc dëgg, diggante bi mel ni mburoog soow. Fii nag laa gëmee ni jat lu am la, sëñ.
Jat gi de yow mii sax bu ma jotoon nii nii nga wax yow nii, waaw, du ma la waxoon toogal sama kër gii ba àddina yi tukki doo fa sañ a jug. Di la ko xay taxul nga dem ndax li ma def. Lamine, gis nga lii ma yor ni ak fas la, genn góor ma ko joxoon, du ma wax tur yi nag, nitu Yàlla la. Dafa am lu ma ko liggéeyoon, ndeysaan xolam sedd ci man, amul lu ma jox. Mais dinaa la jox loo xam ne jamono ngi ñëw, maanaam danga ci dimbali doomu aadama yi, te moo nekk lii. Lii li muy tut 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 defar na kër, defar na dëkk, defar na mbooloo, defar na tamit maanaam famille bu dëngu woon.
Wallaay tuuti.
Yëmul ci loolu dong.
Waaw
Maa ngi léegi ñëw ci Yàlla, képp koo xam ne da ngaa nekk ci barab di fa liggéey, ñu lay buntu xatal, ñëwal ci man. Wala nga nekk ci barab ba ñu faa jukk, ñëwal ci man. La ma ciy def juróom-ñaari fas dong la, lu yomb la ak get la, lu muy gàtt gàtt gàtt.
waaw.
Wallaahi naa si bu ma ko defee par nit mënu ci dara. Gis nga képp koo xam tamit da ngaa nekk ak sa jabar tamit, wala nga nekk ak tamit sa jëkkër, ñëwal ci man. Képp koo xam ne même da ngay nekk da ngay liggéey ab tubaab, ñëwal ci man. Gis nga lii dafa doon loo xam ne moom amul suba, amul tey, amul ngoon, dañuy waxtaan léegi ma def ko léegi sa aajo faju.
Jat la.
Maanaam daa doon loo xam ne maanaam képp koo xam ne dangaa ñaanloo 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 son ci mbirum noob ak mbirum ni mu mbirum boole, ñëwal ma dimbali la te Yàlla tax.
Jeex na.
Maa ngi giñ ci Yàlla ne ku am jafe-jafe woo isee ma pare. Man li ma bëgg mooy bëgguma ni naan diw daan sëñ diw jox nax na ma, sëñ diw defal na ma nax, na ñëw isee pare rek. Ndax bu ñëwee ci man dinaa ko fàttali loolu ñooña. Wallaahi la sim laa lay giñal. Gis nga xam-xam dafa am te daa am loo xam ne maanaam ku Yàlla defal tawfeex doo ñëw ci man. Ndax nit mën na maa seetaan nii rek gis may wax ma am man mën naa gëm sax li muy wax, waaye Yàlla moo du ko defal tawfeex mu ñëw ci man. Waaye na la Yàlla dimbali ba nga woo ma, na la Yàlla dimbali ba sa aajo nekk ci man, na la Yàlla dimbali ba ma ñaanal la. Maa ngi giñ ci Yàlla ba àdduna tukki dootoo amatu loo jàmbat. Man aajo benn yoon laa ko dégg, du ñaar.
Jeex na.
Wallaahi naa sim aajo bi nit ñëw ci wax ma ko bokkut ak aajo bi mu fi indiwaatoon, xanaa beneen, waaye bokkut ak bi mu fi ñëkkoon wax, ndax boobu saafara naa ko bu yàgg. Jërëjëf.
Gàllaaj gi ci biir bureau yi sëriñ bi la, dama naan sax gàllaaj guy dugg pale sëñ bi moom la yor, ndax jaaro yi mu yor ku dul kilifa du ko takk, wala sax ku ko takk nekk kilifa fa nga ne. Jaaro yi fu ne yabal nga ko ci réew mi, ku ne takk na ko, muy ministre, muy maire, muy député, grade bu ne nit doon na ko gannaaw sa jaaro bi, sëñ bi. Te jaaro bi nag wax dëgg Yàlla dama bëgg Sénégal gépp jariñu ci, looloo tax mënuñoo def émission ba dem te duma ko tudd.
Waa jaaro bi moom maanaam dégg ko tamit taxul nga am ko, bëgg ko am taxul nga am ko, yor xaalis taxul nga am ko, bëgg ma ñaan taxul tamit tax la ko.
Ah déet waay.
Wallaahi naa sim jaaro bi tawfeex nga am ak ndimbalu Yàlla ngir am ko. Ndax man sama lépp tënkuma ko ci nit yor xaalis ma am ko, man doxee ma ci loolu, ndax Yàlla nattoo na ma mbirum àdduna moom dama ciy sant Yàlla.
Waaw.
Waaye nag baatu am maamaa yenn fax naa feeme ko fi ardi ci lay doxee doomu aadama yi. Yàlla dafa ci wax na képp ko amal nit njariñ ma bàyyi la ci kaw suuf, bëgg a dund bëgg a yàgg ci kaw suuf moo tax may dimbali doomu aadama yi.
Dëgg la. Dëgg la.
Gis nga jaaro bi ma takk moo nekk nii, man lépp lu may defal doomu aadama sama bopp laa ci jiital, ndax sama bopp laa moom gënal ñëpp, ndax moom laa gën sama bopp bii, sama jëmm ji lu koo gis rek sama jëmm ji moo ma gënal.
Waaw. Jeex na.
Ndax doo gis may leeral mooy jaaro bi ma takk nii moo nekk nii tamit, ku Yàlla dogal nga takk ba àdduna tukki nit mën laa njabar, doo dee ci accident, doo dee ci lakk benn tamit boo ko takkee tamit maanaam looy xëccoo da nga ci jot, ki ko takk ak ki takk duñ yem, loolu Yàlla ko dogal.
Déedéet. Déedéet.
Jaaro bi nee naa la li am ci njariñ ëpp na 20,000 ak ëpp na 100,000 ak 20,000 ak 4000. Fu leer laa ko te ndax it dama kaa xam.
Waaw.
Jaar bi ku ko takk booy tukki booy ñëw da nga indaale xewal. Ku ko takk foo mën a dem da nga dellusi. Damay faral di wax nag balaa na ko wax day tukki bi ñëw ab néew lay doon. Sababu dafa mënta ñàkk, wa aataynaahum min kulli shay'in sababan, Yàllaa ko wax ci Alxuraan. Sababu nag mooy nga wut li nga xam ne moo lay jëmale si kanam ak li nga xam ne boo ko defee suñu boobu dana la dimbali nga def mooy jaaro bi. Jaaro bi nag dafa doon loo xam ne maanaam képp ku ko takk ci famille sax, jëmmi famille boobee maanaam yaa fay kii, ndax dafa doon loo xam ne xam-xam la te damaa am fu ma ko leer fu ma ko teg. Te nag képp ku ma ko jox ak ki ma ko joxoon mun ñoo yem. Te jaar bi ku ma koy jox tamit jaar boobu bu mu fekk nga takk da nga koy tekki. Ndax daa doon loo xam ne maanaam maa ngi giñ ci Yàlla ne képp ku ko gis ak képp ku ko dégg ak képp koo xam ne bëgg nga am taxul nga am ko. Ñaanal Yàlla am ndimbal gi jot ma téléphone ñu waxtaan ba leer ma leer na war nga am na nga am ko, waaye ku Yàlla nattu nga am ko sa aju faju na. Jërëjëf.
Ah, sëñ bi nag dañuy ñëw ci cëppaandaw li ndax dañ la fekk nga teg xaal di ci liggéey lu yéeme. Ah, dama naan sax tàmbali woon nga ko, waaye moom laay mujjee ci xaal bi ndax dañ ma signalé ni néew kàttan yaa ngi koy jëlee ci réew mi ndànk-ndànk. Dama ko waroon a jiital ndax néew kàttan bi sëñ bi li nga ko ni nga ko dominé jamono ji ci réew mi dafa mel ni yow lañ ci def capitaine.
Dama la wax ba tàyyi ne mbirum ñëw mbirum kàttan jamono jii damaa gisu koo xam ne yaa ma ko li ma liggéey bi ma ci liggéey gisuma ko ku ma ko kii, maanaam ku ma ko dàq.
Moo tax man la yaa ngi koy jeexal ci réew mi de.
Képp ko ma ko jox boo ko naan ak cant nga ci wër. Gis nga butéel bii nga gis Alxuraan wa yasidukum quwwatan ilaa quwwatikum lañ ko liggéey, ay Alxuraan la boo xam ne am na yenn yu ñu ko boole lépp lañ mën a leeral. Waaye nag ku Yàlla dogal maanaam ñett yi dal la, mooy koo xam dafa néew kàttan, wala koo xam ne awraam dafa dellu, wala koo xam day sëy di gaaw a daanu, na la Yàlla di nattoo nga ñëw ci man, wala koo xam tamit yow sa jëmi bopp tamit maanaam sa man yu sax dafa maanaam dafa am ñoom seen man yu dafa feewul, am ñoom seen man yu tamit maanaam tuuti lay génne, te man yu dafa xel lu yàgg te ñu bëri xamuñu ko. Te damay faral di wax ne bu njëkk góor dëgg bu masaan tuur ndox da ngay gis day def am pax, waaye léegi nag gis nga nit bu tuuree bu jamono ñu toll ba bu tuuree ndox day mel ndox ma wis rek. Li war lan moo waral loolu? Xamoo ko, ñàkk am ci garab yi la. Gis nga garab képp koo naan damay faral awra sidit la rek. Am na ndox moo xam ne boo koy naan day fecc sa awra bi, ndax comme garab goo xam ne dafa tëw mag nga di ko roose mi màgg noonu dong la. Loo tax nit ñi naan yokk awra. Beneen bi soob ne boo koy naan mën nga di sëy lu yàgg te doo gaaw a daanu. Beneen bi soob koy naan day yokk sa man yu, te mu waxuma la sa man yu daal lu mu fekk sa yaram ak sa biir ak loo xam ne da nga kaa lekk bu tëw res da koy dindi. Wallahi naasim te amul benn sago avenir. Garab gi képp koo xam naan ko ba àdduna tukki, ba àdduna tukki na laa bital bi jeex bu la neex mën kaa bañ a jëlaat. Déggoo dama ne koo jël ba mu jeex ba àdduna tukki bu la neex mën kaa jëlaat. Bital bi nag bu nga gis mu tuur nii rek, waaye nag nekkul yomb. Amérique, Italie, Espagne, Angleterre, Allemagne, France, juróom benn yi am na ñoo xam ne dañu faa nekk spécial, ma leen ko jox ñu koy joxewaat. Léegi dama koy jox sax, dama koy jox diir bu gàtt ñu woon ma jeex na. Même médecin dama leen koy jox. Lii dama cee naagu balaa na sëriñ soo xam ne dañ leen koy jàmbat ñu mën lañuy ñëw ma jox leen garab ñu joxewaat ko. Ñooñu den tagg taman la dama koy wax ndax xam-xam la dafa yaatu. In tansurullah yansurukum, Yàllaa ko wax. Képp ku dimbali nit ñi ma dimbali la. Man nag bëgg a dimbali doomu aadama, bëgg a am dimbali Yàlla moo tax ma dimbali doomu aadama. Maa ngi giñ ci Yàlla nag na xam-xam maanaam soriwut daa làqu rek. Waaw, te dafa am loo xam ne ñu bëri dañ ko xamut, te affaire yi ay code la ko ci nekk ku Yàlla na jotoo xamoo ko rek doo xam ne xam li nga bëgg. Dafa am lu may leeral nag mooy jëmmi sama garab yi daa doon loo xam ne képp koo xam ne jëfandikoo ko fi nga ko naanee fi nga yëre sinta amul tey amul suba, loolu Yàlla moo ko dogal. Jërëjëf.
Loolooy jooni jooni fajum jooni jooni fajum teew mi teew, loolu la sénégalais xam ndax sénégalais dafa gaaw a weddi ñàkk a gëm. Waaye nag ñu jëflanteeg jëmm ji bañ demee dañoo indi ñeneen, waxuma la sax gëm waaye dañoo sax jommi. Sëñ bi xaal bi sénégalais yi nag ba dañoo dañ kumpa te kumpa la nag ci ñoom. Man nag du guléet ndax yàgg naa la cee fekk nga ciy liggéey lu liggéey yu yéeme. Sénégalais yi laajte xaal bi loo ci.
Mi ngi nii maa ko def. Heureusement sax ndor mënu ko génne, yéen fekkoon ma am lu doon def. Maanaam li toj liggéey moo ko tax a jóg. Am na kilifa gu mag goo xam ne ci jamono yii tam mi ngi fi.
Toj liggéey.
Du ma tudd turam, maanaam gaa yàq nañ ko bu yàgg. Waaye Yàlla dogal nañ maa moom jëflante nañ.
Ci liggéey bu nga xam ne ca la nekkoon moom.
May ma tuuti rek, gis nga lii ma yor nii kilifaa ko tax moo ko tax a jug. Am na lu ñu ci bind mi ngi nii, xëy na boo leen ko sumee dinaa leen ko leeral, mi ngi nii. Waaye nag ku Yàlla dogal maanaam jëmmi xaal bii am na loo xam sax lépp matut ndax da ngeen fekkoon may def. Heureusement ngeen fekk ma mën naa ko tegaale ngeen gisaale ko. Waaye nag bu ma ci paree ba def tamit bu ma ko tojee liggéey boobu toj na moom.
Ak liggéey bu lu mu mënti doon.
Même liggéey boobu ko liggéey bi ñu ko def ñañ ko ci def ña ko def ay millions lañ ci financé. Gis nga jamono dafa toll foo xam ne jamonoy kaaraange, gis nga nit bu jugul ci boppam nit ñi jugal la. Te àdduna nit wuutu toog di tëdd di nelaw di lekk di naan di nelaw xolam di sedd mu jàpp muy am jàmm, déedéet. Waxtu wu nekk waxtu wi gën a am jàmm ci nga war a gën a jug dem jug sa bopp. Ndax am na ñoo xam ne tëdd gi nelaw gi nga tëdd ak jàmm gi nga am ni enregistré wu leen te neexu leen. Te daan jug ngir yàqal la, ngir yàq say mbir.
Bu ko defee nag nga naan man kenn wur maa liggéey ndax aw may noonu. Adduna ko amut ay noonu amut. De ku amut ay noonu amut. Kon nit ki dafa war a jug ci boppam waxtu nekk. Te suñ borom képp ku jug ci boppam toog noonu rek day toog la seen rek. Boo jógee sa bopp nag moo fekk la caa ndimbalam. Kon nag sabab dafa mënut a ñàkk fa tabax saaban. Yàllaa ko ci Alxuraan topp leen sabab yi. Waaye doomu aadama yi koo ci wax mu naan man gëwuma sëriñ, sëriñ ñëpp déedéet, sëriñ ñëpp yemuñu. Ndax sama baaraam da nga koy xool rek yëpp bokkuñu yem. Am na yu sutante, am na bu ci gën a gudd, am na bu ci gën a gàtt. Yàlla nag noonu la tënk àdduna. Am na ñoo xam seen xel dafa gàtt, am ñoo xam seen xel dafa gudd, am ñoo xam dañoo gàtt, am ñoo xam dañoo ñuul, am ñoo xam dañoo xees tamit. Li waral loolu suñu da ci jàngale àdduna rek moo tax ñëpp bokkuñu yem. Nit koo xam nax na la bul jàpp ne ñëpp yem. Dinaa ci ñëw si sëriñ si ndax loolu damaa ñor.
Waaw, ndax sëñ bi liñ lay koy réclamer, liñ lay clamé.
Ndax li tax ma lay wax loolu mooy léeg-léeg nit woo ma nu ma sëñ diw lekk sama xaalis, sëñ diw def na ma laa, sëñ diw def na ma laa. Dama ñëw ci sëriñ si, dama ñëw ci client yi. Sëriñ si dafa am ñoo xam ne jubuñu, loolu Yàlla ko dogal. Waaye àdduna loo gis ci lu baax rek lu bon a ngi ci biir. Ndax it loolu moom mënuñu ci dara, fi lañ ko fekk te fi lañ koy baax. Lañ ca man mooy képp koo xam ne yaa ngi jug ngir def lu bon, na la leer ne bisa ngi ñëw da nga ko rëccu. Inna lazina yaakuluuna amwaala yataama innamaa yaakuluuna fi butuunihim naaran wa sayaslawna sa'iiran. Dafa am loo xam ne dama koy leeral, maanaam gis nga alal nit képp ku ko lekk ci teey bakkan, maanaam bis ni bala ngaa dee sa biir bi dana, maanaam dana toll noo xam ne yow da nga bëgg a maa ngi giñ ci Yàlla ne wallaahi asim képp koo xam ne yaa ngi lekk alal nit ci ñeen nii rek, bis ñëw da nga ko rëccu. Ndax Yàlla wax na ko ci Alxuraan, maanaam dafa am loo xam ne lekk ko ci nii nii rek, man loolu dama ñëwuma ko. Lazina yàquluuna riba laa yaqumu illaa kama yaqum. Loolu dafa doon loo xam ne maanaam nit ki waxtu nekk rek bu koy def xelam di dara rek, man kooku dama tiit ci moom. Ndax it bu fekkee da ngay jëflante ak doomu aadama, la ngeen waxante sart yi da nga kaa war a def, boo ko mënu ne ko mënuma ko, loolu day tax sa kooku dala gën a respecté ci loolu. Waaye lekk àll jàmm ci loo xam ne ci ak neen la, loolu man ñëwuma ko bokk. Te képp koo xam ne yaa ngi may dégg, yaa ngi fekk yaa ngi koy def, wattandi ko, ndax li mu leen dara jural ëllëg xalaa kulli aalin da nga koy rëccu. Te beneen bi topp tamit fekk yaa ngi koy def tamit bisa ngi ñëw da nga koy rëccu. Même client yi am na ñoo xam tamit da ngay jëflante ak ñoom, waaye ci biir dañ lay war ñoom tamit. Kon ba tey li may wax tamit ngi noonu, dafa am ñoo xam ne loo gis rek lu baax am ñu yàq ñi nekk ci biir. Am ñoom dañuy jàpp seen di leen xas te ñoom tamit ñoom da koy am. Am ñoom dañ lay woo duñ la doyee dara, am ñoom dañ lay woo sax saaga la, yóbbu yëpp fi am. Am ñoo xam tamit dañuy nekk bitim réew, nga leen ñaanal jël sa temps, ñu jàpp ne nga leen bëgg a temps jékki dal commencé dal sa kaw. Loolu lépp da kaa jur, gis nga àdduna lépp ak dal la. Man damay gis ñoo xam ne ci sëriñ si dañ may kalaame yooyu, comme ni may client yi kalaame yooyu, loolu sëriñ si kalaame léeg-léegi yenn sëriñ moom sëriñ bi ginnaaw yow am nga autorité di wax, bëgg naa nga may ngay leeral lii ndax ñu tam dañuy dal te wax na dëgg. Léegi nag jëmmi client yi dañoo war a ànd ak tee di dal, képp ku ñu dugg tam ñoom ñu xam ko, képp ku ñu jëflante ñu xam ko, ndax àdduna bu gis nit di wax rek maanaam nga jàpp ne mooy waaja. Dama ne àdduna bu gis nit ku wax nga jàpp ne mooy waaja, ndax dafa am loo xam ne tamit maanaam waxtu dama koy leeral, maanaam man moom damay ñaan Yàlla waxtu sax bu julleen ki aajum dota faju Yàlla bu ma woo, te ku sa aajo ndara faju Yàlla nga ma woo, te ku ma woo sa aajo faju. Li nga xam ne moom laa leeral mooy gis naa benn sëñ boo xam ne daanaka seen site bi dañu ko dugal lu bari, yaakaar naa Ilaas Barham lañ koy wax. Sëñ boobu tubarkàlla, ndax damay dégg ñu bari ñoo xam ne ñu ngi koy tagg, man sama wax sama Yàlla, damay wax sama diggante Yàlla rek, waaye maa ngi koy ñaan moom na dox ci maanaam yitte nit ñi na ci gën a farlu, ndax gis naa ñu bari dikkal nañ ko, ndax génn bi na ko wàññi moom tamit, ndax yitte nit ñi na ci gën a farlu, ndax loolu daa doon loo xam ne moo gën génn bi ci moom. Mën na di génn kenn aayu ko ndax lu mu war a def la, waaye nay wàññi génn bi te yitte nit ñi mu gën ci farlu. Loolu nag moom damaa bëgg mu dégg ko, ndax li may wax man dama cee ñëwee, te li may wax tamit maanaam nekkul loo xam ne dama koy nangam nangam nangam, damay wax loo xam ne ngir ginnaaw ñun ñoo bokk métier mi, ñu doon ay sëñ, lépp loo xam ne gis nañ ko dañ koy wax. Li ma bëgg mooy maanaam bi génn bi dama kaa sañ ñaan bu ko mënee wàññi moo gën, te yitte nit ñi tamit mu gën ci farlu, ndax gis naa ñu bëri dañ koy dikkal te loolu xam naa ci dara, ndax ñu bëri dañ ma koy wax. Kon nag loolu njariñam la moom, ndax la ca def nag mooy tama la koy wax waxtu wu nekk mooy jëmmi xaal bii. Wallaahi la xasim daal giñal daa toll foo xam ne jamono juñ toll na nit ñi jug seen bopp ngir kaaraange, ndax jamono daa toll foo xam ne képp ku jug sa bopp bisam ñëw ci bisi dana met ci yow. Loolu nag mbirum baatin la, du mbirum saahir, du lépp lañ mën a wax, ndax jamono joo ko laaj, ndax jamono jii weeru muharram lañ nekk, te weer woo xam ne ci lay suñu borom tànn ñi war a fekke ak ñu ko wurtu fekke. Daa doon jamono joo xam ne jamono sabablu la, donte bis yëpp bisub sabablu la ak weer moom bis yëpp sabablu, weer bi da ci rawati.
Waaye sëñ bi ci jamono jooju nañ jàpp Ousmane Sonko, ndax bés bi ñu ko jàpp vendredi nee nga ma du hasard, nee nga ma heure bi ñu ko jàpp, nee nga ma loolu lépp du hasard, ay calcul la. Sëñ bi loolu lu mën a def ci Ousmane Sonko?
Li ma la mën a xam ne état moom lépp lu mu def rek amul tax ñu def ko. Ñoom duñ jug ci soro, maanaam Ousmane Sonko moom li ma ko mën a xamal tam sañ kàllera mooy man ginnaaw muñ na ba ak si fii, na gën a muñ te li weesu mu ëpp li des. Waaw, kon nag bu mu yàqu Bu mu tiit, bu mu ragal, te grève gi foofu, grève gi muy dégg ne moom lay def, bu mu ci dugg, ndax bu ko defee dana sa bopp sonal boppam, sonal ak njabootam, te loolu amatul njariñ. Li ma bëgg mooy mu muñ, xam ne natt la, te jàpp na natt bi ci bii lay jeexee, te bu jeexee jàpp na ba àddina tukki loolu dootu ko gaaraat. Léegi nag li ma koy ñaan mooy na jéem a maanaam muñ te xam ne kat moom ci boppam Yàlla moo ko teg natt bii, te bu ko muñee dana ci génn, ndax yàgg na am natt yu na yàgg na am natt yu gën a rëy yi te génn na ci. Li nga xam ne tamit sañ naa ko leeral mooy bis bu ñu ko jàpp, maanaam bis bu kii la bu yéeme. Waaw, àjjuma ci waxtu tisbaar, loolu leneen la. Ak tamit bu ñu tabaxee ba suba ga, loolu leneen la. Am na loo xam ne mënu ma di ko tudd di ko leeral ndax jot gi moo dul ko maye. Waaye nag gars yi li ñuy def ñoom xam nañ ko. Waaye nag ginnaaw jàpp nañ ko moom te dem na. Na fexee nag moom li yëf yi moom gars yi du solution. Solution bi dëgg-dëgg mooy mu muñ te xam ne li weesu moo ëpp li des. Kon nag loolu bu ci xalaatee rek war na mën a gën a góorgóorlu. Te ñi nga xam ne ñoo ko jege tamit ñu koy encouragé ko di gën a yokkom xelam, di ko gën a kii ngir xelam di gën a dal, ngir tamit mu gën a tegu ko xam fi teg tànk bu baax baax.
Ndax dafa mel ni Ousmane Sonko boo xoolee dañ naan dafa ragal kaso, njabootam it dañ koo ragal. De mel na ni sax soxnaam ndeysaan bi ñu ko jàppee image bu triste mu génn di yuuxu doon sax dañ naan xamee wuñu ko loolu ndax dal lañ ko xamee ak yaru. Mel na ni jëlee na leen kaw, def na dañ naan Ousmane Sonko prison beeg yooyu noonu daf koy tojal ci mystique tojtal bu yéeme.
Waaw, koso moom damay faral di wax ni maanaam nit gëm dëgg de wër ko ragal. Ndax Yàlla moo ñu ko moo ñaanee. Ndax koso moom jub taxu ci bañ a dugg. Maanu tamit taxu ci bañ a jubadi taxu ci bañ a dugg. Maanaam ndimbal Yàlla rek moo tax nga mën ci dugg. Yàlla leen ndimbal ñun ñëpp. Waaye nag li ma leen mën a xamal daal mooy jëmi Ousmane Sonko tama sañ la ko wax mu leer. Mooy na muñ. Loolu def lu muñ rek mi ngi tàdde boppam. Ndax li tax ma wax la ko mooy damaa jàpp ne li weesu ak fi mu jaar ak natt yi ñu ko teg mu muñ ko ak si fii mu léegi des ci bu muñ ma xam ne bëriwul de nag muñ. Yàlla tax bu muñee rek suñu boobu dimbali ko.
Sëñ bi, arrestation yi dafa tàmbaliwaat. Pape Alé Niang jot na convocation am, Ngagne Demba jot nañ que ni procureur mi ngi sàkku ngir ñu jàppe ji ko, Ngagne Demba Touré, ñeneen ak ñeneen. Sëñ bi, arrestation yi dafa mel ni bu ñu nee ñiix Sonko ñeneen ñi ngi leen di waajal jàpp.
Waaw, xam nga jamono ji waxtu bu nekk rek maanaam dafa toll, day toll foo xam ne buñ xasee def dara rek ci suma Sonko pour ñu jël ñi si day yomb, ndax daanaka mooy patron bi. Xam nga boo gars yi moom boo jël seen patron moom ñi si dem pour nga jël day yomb. Waaye lu ci mën a doon daal man moom loolu du ma ci nangoo sori. Waaye daal lépp loo xam daal nit daal yaa ngi koy def ak lu mën a doon, muy lu baax muy lu bon, na rafet rek. Ndax bis ngi ñëw ci bis yi loo mën a def da nga ko réccu. Bu fekkee lu baax la soxal dana seet, bu fekkee lu bon da nga ko réccu. Kon nag li may ñaan ñi nga xam ne sañ nañ maa dégg te nga xam ne bu ñu ma déggee sañ nañ maa may, nañ jël lépp teg ko ci suuf te fàtte lépp te ñaan jàmm.
Sëñ bi, gone yi teguñ ci suuf de, ndax gone yi dañuy yëngal lëndi, ndax manifestation yeeg yooyu noonu ragal nañ mu tàmbaliwaat.
Ñi koy def nañ bàyyi loolu teg ko suuf, ndax loolu solution maanaam génn fii yàq alali jàmburu nangam yooyu jëru ko ci Yàlla. Dëgg la, gis nga yëf yi méttiwul de. Bu ma sañoon ñoom nañ bàyyi lépp teg ko suuf te dem jàpp seen liggéey te toog yor seen kurus ñaan. Gis nga ñaan lu mun amut. Wallaahi am na loo xam ne sax bu ko Yàlla bëggoon a mayee sax nga xëccoo doole sax suñu bopp dalay far bàyyi loola, te coono dong moo ci indi. Te li ma ci leeral mooy ñi nga xam ne ñi ngi may dégg te ñu seen njaboot di génn naan dañuy xeexi, nañ jug seen bopp ngir fagaru. Am na ñoo xam seen yoon nekku ci. Te dañuy dem ba am ci ay gaañu gaañu.
Balle perdue yi.
Li waral loolu nag mooy ñàkk kaaraange rek. Te kaaraange boo ko amee bu àdduna bépp duggoon ci biir xeex bi am ci yow te nga am kaaraange, jàmbar nga am. Kon nag li may digal képp koo xam yaa ngi may dégg, képp koo xam ne yow sax defoo dara, waaye fexeel nga ñàkk sa njaboot. Ndax kullukum raahin wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Ndax dafa doon loo xam ne njaboot gi ëllëg sàmm te suñu borom da la koy laaj. Daa doon loo xam ne maanaam ni nga sàmmee sa bopp noonu nga sàmmee sa njaboot, ndax loolu suñu borom la ko dénk. Te dafa am loo xam ne tamit li may digal ñi nga xam ne ñu may dégg daal, képp koo xam yaa may dégg, sàmmal sa bopp, sàmm sa njaboot. Ndax li ma dégg nii de yaakaar naa gone yi ma gis liñ jàpp ñun nuru ñu ko baax. Waaye nag ñun dañoo ngi ñaan lépp tënk ci ak jàmm rek, ndax ñun lu jàmm rek ñun duñ ci dox. Man da jàmm laay woote, te képp ku ma dégg tamit bëgg naa nga fekk si ma, te képp koo soppe nga te yaa ngi may dégg bëgg naa nga fekk ma ci jàmm joojee, incha Allah.
Ah, dama naan ñi mu njaboote, boo dikkee ci barabam bi, dikk ci këram gi, sa yaram dafay daw, ndax gis ndongo yi, yar gi nga xamante ni yar na leen ko, jàngal gi nga xamante ni mi ngi leen koy jàngal, jaaraama lañ koy wax, gàcce ngalaama. Ndax ku jaar ci ay loxoom ba mu teg la formation bi nga xamante ni teg nañ ko ko, ay kilifaam teg nañ ko ko, yar gi nga xamante ay kilifaam yar nañ ko, xam-xam bi ñu def ci moom mi ngi koy def ci xale yi, ndax mi ngi liggéey te mi ngi jàppale bu baax a baax a baax a baax diine ji ngir mu jëm ca kanam. Ma ngi cay bay waaram moom Serigne Jamil mi nga xam ne moo nekkoon suñu ganu tey gi. Mu ngi leen ñu ngi leen di jox dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.